Ñu ériger ko, def ko benn hôpital niveau 2 pour mu mën a satisfaire population bi. Yenn déplacement yi nga xam ne ñu ngi koy def à chaque fois di dem Tamba wala Kaffrine, ñu mën koo amal fii ci Koumpentoum. Mais hôpital niveau 2 boobu, suñ ko amalee Koumpentoum, yaakaar naa ne arrondissement yi ñu ngi xaar ñu créer fa ay centre de santé, plus jéem a élargir poste de santé yi, ñu gën a yaatu ci àll bi, plus nag jàppale it population bi, dëkk yi nga xam ne dañoo am difficulté ci wàllu ndox, ñu jàppale leen. Ndax mun nañoo wax ne am na ay réalisation yu extraordinaire yoo xam ne son excellence def na ko fi ci wàllu ndox. Ndax waxoon naa ko suur bi nga xam ne Mimi Touré, tête de liste nationale, ñëwoon na fi, lu mu gàtt gàtt, depuis 2012 ak tey am na 40 forages yoo xam ne dugg nañ ci département bi. Mais ba tey am na dëkk yoo xam ne des na pour ñu am ndox boo xam ne dina leen mën a satisfaire ba difficulté yi nga xam ne ni ñu ngi koy dund mu mën a jeex. Loolu yaakaar naa ne suñ ci jógee, leneen li ñuy dem mooy ci problème électrification. Problème électrification, bëri na dëkk yu am courant, mais dëkk yi des nga xam ne ñu ngi toog di xaar ñoo ëpp. Kon it foofu ñu ngi ko fay tàllal loxo. Xam nañ ne sax mu ngi ci programme bi, mais waa àll bi sincèrement teg nañu son excellence foo xam ne bëgg nañu mu gën a def dooleem ci biir àll bi. Bëgg nañu mu gën a def dooleem ci biir àll bi, te xam nañ ne it bu soobee Yàlla dina ko def. Leneen li ci topp ci côté éducation, lépp mënuñ ko lim, mais dañuy junji. En tout cas, département de Koumpentoum soxla nañu son excellence le président de la république gën leen dooleel, ginnaaw bi ñu ko santee, gërëm ko ci réalisation yu extraordinaire yi mu fi amal. Fi may jeexalee nag mooy di ko wax ne ko département bi bu passé réalisation yi nga xam ne ni askan bi dañ ko tawatal, suba bu ñuy dem Assemblée nationale war ko yóbbuwaale. Mais ñuy profité ci occasion bi tey bi ñu wootee conférence de presse pour sant population département bi, ñu war ko wax, te xam nañ ne xam na ko, mais dafa am solo loo xam ne ni mënuñ ko ñàkk wax, mooy son excellence le président de la république na gestuwaat département de Koumpentoum ci ay poste de responsabilité. Nañu dimbale promouvoir les cadres du département. Soo duggee ci département yu bëree bëri ci biir réew mi, am nañu ay DC, am nañu ay conseil d'administration, am nañu ay PCA, am nañu ay nomination yoo xam ne nit mënu ko lim. Mais département de Koumpentoum am na ay cadres au haut niveau yu fi nekk yoo xam ne sincèrement bëgg nañu lu mu gàtt gàtt quatre nominations ou cinq yoo xam ne dina dugg ci biir département bi, parce que loolu moo.